Day sunu mag di jëwriñu sëñ Xaadim Gay ci dëkk bi. Sëriñ Laat, sëñ Abdou Lahad Gay jaarale woon ndigal li ci moom. Moom it sëñ Aliou di sunu kilifa, di sunu mag, joxaat nu ndigal li ndax moo nu ko dàq, moo nu ko gën a man, waaye ak rafetalam, waaye luñ ci wax moo nu ko dàq. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbooloo mi, sëriñ Abdou Lahad Gay mi ngi leen di nuyu, di leen nuyu ci turu sëñ Moustapha Gay mi xalifa Maam Baara, di leen nuyu ci turu sëñ Xaadim ak mboolem ay magam ak mboolem ay rakkam. Nuyoo bi nag mi ngi ko ànd ak rakkam ji sëñ Alaaji Gay, ñu gën koo xam sëñ Aas Gay, mu jiitu woon ko fi, ànd ak sëñ Issa Diop mii, ànd kook sëñ Aliou Toob jëwrin ak sëñ Aliou Jong mii jëwrini sëñ Xaadim Gay fii ci dëkk bi. Nuyoo bi nag ñu ngi ciy jiital imaami dëkk bi, di ci teg boroom dëkk bi, di nuyu kilifay dëkk bépp, di nuyu nag jëwrini liggéey bii. Yaakaar naa buñ ca sippee sëñ Ibrahima Xarma, sëñ maam Cheikh Lawset Jum, sëñ Cheikh Jong ak ñenu ko siqal ñëpp, yaakaar naa ñu jottalil ko nuyoo bi ci mboolem waa daayira bi Matlabul Fawzayni. Di nuyu mbokki ahlu xasida, Baye Moodu Mbay nooru daare ni, yaakaar naa mi ngi ci dëkk bi di nekk ca bopp ba, Baye Sëriñ jiite ak mboolem ñiñ ko siqal ak mboolem fu gan ñu jóge. Kon sëriñ bi mi ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di leen jottali kaddu yi yu jóge cay kilifaam. Kaddu yi nag sant rek la ak bég, ndax am na lu ku ca dégg sa njaboot gis leen ca di nga bég, ndax sëñ Xaadim day wala sëñ Moustapha wala li ñor lislaam bépp, jitaay yu mel nii ñëpp a ko bëgg. Kon sëriñ bi ne gan ñi ñu ngi leen di dalal jàmm, di leen siyaare, di sant ci seenu ñëw. Yéen waa dëkk bi, sëñ bi ne mi ngi leen di sant ci dalal gi ngeen dalal gan ñi ak kilifa yi dëkk bi, ndax lii bu ko gone yi mënee taxawal, yéen kilifa yi yéen a ci jàpp, taxaw ci ni ngeen ci war a taxawee. Loolu kon sëñ Aliou mi ngi la koy jaarale ci yow, nga jàllale ko ci dëkk bépp, xam ne sëñ bi sant na leen ci jàppale gii ngeen jàppale seen njaboot gi ba ñu mën a taxawal lii. Kon yal na Yàlla guddal seen fan, yokk seen xewal, yokk seen wërsëg. Di sant waa daayira bii nag, noonu ma li ma woon jëwrin yi rek. Sëriñ bi nee na sëñ Moustapha ak sëñ Xaadim ak njabootu Maam Baara gépp ñu ngi leen di sant, ndax dogandu kat yaakaar naa sëñ Cheikh Law set da daa wax mooy saa peeg. Kon dogandu moom lu fa xew, maanaam waa Ngayeen gépp dafa toll ni jamono moo toll fii, waaye kon ñoom ñëpp kenn du ñëw, waaye mel na ñëw nañ ñoom ñëpp. Ndax sëñ Aliou mi ngi koy wax léegi, mi ngi naa ko sëñ Abdou Lahad da ngaa xër, waaye bi sëñ Aas ñëwee te ndigal yi tase matale na. Boo gisee nag sëñ bi yëkkati kàddu heure bii, ndigal moom fu mu jëm ci ndigal la ne. Ndigal li nag weesuwul magam sëñ Xaadim moo koy jox ndigal, fu mu ko jox ndigal foofa lay dem. Tey jii nag ñaari ndigal yi daa tase, ndax mu war a dem, yaakaar naa fii ci yendu naan li ñuy wax Baye Bolle Njaay moom ku ne xam na ko, am lu ñu war a lijjanti ci ginnaawam, sëñ Xaadim jox ko ca ndigal mu war koo taxawee. Waaye loolu nag bis bi ñor gu mu ñor sëñ Xaadim ak sëñ Moustapha ak waa Ngayeen gépp moo waral ñu yebaloon sëñ Aas, waaye sëñ bi ni na fi jaaraat yëkkati kàddu, bàyyi fi sëñ Aas mi mu nekkal leen fi, ndax dina ko mat sëkk. Kaddu yooyu nag kaddu yi sant la yoo xam sëñ Abdou Lahad ne mi ngi sant bu baax, ndax yéen waa Dogandu kat maanaam seenu jàpp ci kër Ngayeen, seenu jàpp ci kër gi fees na, ngeen wàññi ko jàppaat njabootu Maam Baara Gay gépp, di taalibe yoo xam ne bu ndigal ñëwee ngeen jëfe ko. Tey sëñ bi wax dëgg Yàlla doon ngeen ci njaboot yi nga xam ne da leen di tiitaroo. Kon sëñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di jéggulu nag ñàkk yendu gii, ñàkk koo ànd ak yéen ba kera muy mat. Waaye nag ginnaaw sunu rak sëñ Alaaji, muy ñu gën koo xam sëñ Aas, mi ngi fi, yaa dafay nekkal njabootuk sëñ Baara gépp, dina leen xoole bëtuk njabootuk sëñ Baara gépp, yéen dina ngeen ko xoole njabootuk sëñ Baara gépp a fi ne, muy sëñ Aas. Kon mel na ni sëñ bi da ngaa xër, waaye jógoo fi, fi nga yendu yaa ngi fi, sëñ Moustapha ngi fi, sëñ Xaadim a ngi fi. Kon sëñ Aliou Jong, kaddu yooyu la sëñ bi doon yëkkati, di sant, di jéggulu rek, te xam ne ma ngay dem fee ci ndigal, waaye fii xolam mi ngi fi. Waaye nag sëñ Aas mi yaa nga fi, yow mii jëwriñ ji. Kon sëñ bi sant na leen, gërëm leen, sant waa daayira bépp. Xam naa kaddu yi nga nu waxoon moo gën a rafet yii, yi sëñ bi bëggoon it moo gën a rafet yii, waaye sunu ñàkk xam-xam ak sunu tëlee wax moo tax kaddu yi fi ñu bëgg mu àgg fa dafa àgg. Waaye yéen mbooloo mii ngeen xam ne yéen a nu ëpp xam-xam, gën noo rafetum xel, luñ ci juum ngeen jéggal nu ko, xam ne ki doon wax moo matul, moo juum, waaye ñi doon wax lu mat na sëkk juumuñu.
Bu ngeen àggee ci dem bay war a ñaan.
Sëñ bi ne bu ngeen àggee ci dem bay war a ñaan.
Maa ngi sax ngeen fàttali ma ci, boole ma ci ñaan bi ma ci man.
Sëñ Abdou Lahad nee na moom daal xam naa ni ndigal de.
Waaw, boole ma ci ñaan bi.
Waaw.
Ñaan gi weesuwut. Ñu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa. Ñu xam suñu dara du génn sëriñ bi. Suñu bëgg Sëriñ Tuubaa saa bu ñu xëyee ma dolli. Moom sàkk ñu yéen ngi
Waaw, sëriñ bi dani yéen ahlu xasida dafa bëgg bu ngeen tolloo ci ñaan ngeen fàttali ko, boole ko ci ñaan gi nag weesuwul muy gën a bëgg Sëriñ Tuubaa daraam ba mu génn sëñ bi, léppam di sëñ bi. Man kat googu ñaan sëñ bi dama koy booxanteeg yow, xam naa ne gaa yëpp dañ ciy bëgg a dugg. Sëñ Abdou Lahad nee na ngeen fàttali ko ci ñaan, ñaan gi ba mu weesu gën a bëgg sëriñ bi, léppam di sëñ bi, du génn sëñ bi fenn, fu mu toll nekk ci sëñ bi, sëñ bi wëlbati ko ci moom. Kon kat ñaan googu ahlu xasida na ngeen ko yaatal mu dugg ci mboolem taalibe. Sëñ Abdou Lahad, sa ñaan googu nag moo am solo lool. Googu ñaan la bu ngeen tolloo ci ñaan bu leen ko ci fàtte. Sëñ Aliou Diop daa mel lay seen. Sëñ Issa Diop, sëñ bi dee nga ñaan.
Barki Borom Tuubaa. Salaamaaleykum mbokki taalibe bi yëpp, ñu ngi leen di siyaare. Yéen ñu fasal ci xasida yi baax a baax a baax. Xasida yi ci la lépp nekk. Ndax Sëñ Bay Jaxate nee na suñ mag bi si mbind daana waral seytaane fecc ko daw. Yoneen bu tedd bu muñu ars jaayu. Loo xam ne di yëngal ars nag di bégal yonte bi, loolu ku ca nekk moom tawfiix la. Loolu xaas la, yal nañ ci Yàlla saxal faw. Sëñ Musaa Ka ne ko sa mbuutum xalimaa raw da boosu Muusaa, te way dee ya nga dekk te woon na Isaa, na ko tufli solor yu tofal ko basra, mu tàggug lor gi yàkk saa ko oxra. Yal nañ sax ci xasida yi faw di ko jàng ba jant firdawsi. Barkeb Seexul Xadiim, daraja yi képp ku am daraja fa Yàlla. Barkeb Seex bu Sëñ Tuubaa jëkk seexal ba jëkk mujj seexal. Barke barab bu Sëñ Tuubaa mas a jaar bu julli fa, Seexul Xadiim def na ca barab ba mbuut moo xam ne mbuut moom ko xam ne du jóge di ca barab ba. Barke mbuut moo wax bépp rëcc rëcc ci xeetu mooy Yàlla goo xam ne mas naa du suñu digg suñu borom mooy Yàlla gun mas a def, ya jàll ak yi jëllagut ak ci diggante yi, lu nu xam ak lu nu xamul, lu nu yëg ak lu nu yëgul, Yàlla na ko saa borom soppi yiw bari def ko suñu téere yi jëf. Jëpp àq joo xam ne mas naa def suñu diggante mbindeef yi, bor bu ñu leen fàtte koo fay, wala jenn wax joo xam ne mas nañ ko suñu borom jaam te wur ci ñun, mboolem xeeti àq yooyu suñu borom xam nam toll, yal nañ ko saa borom fayal. Te buñ ko suñu borom fayalee di suñu dund gi nag, yal nañ suñu borom may xam-xam bu sell buñ ko jaamoo, te xiiw duñ ko jaamoo tam ma ñu fan gudd ànd mu rafet. Waxtu woo xam ne suñu dig ñëw na dem rek des, yal na yeex nag, yal nañ fi yàgg lool te wér te wérle, te yal na saa bu wërsëgale soxna yu sell yu taaru ci sayir, taaru ci baatin, am di islam te murite lool, te yal na suñu borom may kattanu sayir ak gu baatin, ñu mën leen dëkkal, mën leen a dëkkoo, te yal na saa bu wërsëgale ci ñoom njaboot gu barkeel, góor gu jigéen, te yal na suñu borom yaral boppam, tërbiyal ñu boppam, teg ñu ci yoonu siraatam saxiim, te yàgg ànd ak njaboot gu liggéey Seexul Xadiim, te Sëñ Tuubaa nangu liggéey bi te gërëm ko te sant ko. Waaye waxtu woo xam ne dig bi ñëw dem rek des, yal na yeex nag, Yàlla buñ sonn, Yàlla buñ sonle, yal nañ Yàlla musal ci docteur yeeg mocckat yi, fajkat yi, yal na ko saa borom gaa tama ñuy taxaw, te am ñu denc barab bu ñu rob, barab ba yal na bërëb mucc ak teraanga xéewal, ku fa fekk yal nañ ko jéggal, ku fekk si yal nañ ko jéggal, ba keroog saa di taxaw yal nañ bokk ci ruy sell yi nga xam ne barab ba nekk barab mucc lay doon, barab xéewal lay doon, barab tawfiix lay doon. Amiin bi hum siina Muhammadu Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam. Wa aaxiru da'waanaa alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jaaram Seex Faal, sunu yëngu, sunu dal lépp yéen Sëriñ Tuubaa, yal nañ jékku addiya, jékku ndigal, jékku njël, di gën a bëgg Sëriñ Tuubaa rek ba jënd Firdaws, sallallahu ala Muhammadin.
Ndax ñëw naa ñu seeral ma lii, loola yàgg na bu du tey jii. Te tey jii la ko gën a sawar gën cee boobu wuute na, yëf yi wuute na de. Moo tax jàpp taa bàyyi rek. Yëf yi moom pëseef la ak yitte. Yëf yi pëseef la ak yitte. Sëñ Modou Lo damaa wax ni ma, waaw, di nga dem marché Ocass, sarse fa boutique bu fees dell, ni ku sant Jóob laay sa jaay wala ku sant Njaay. Ma ne ko déedéet, ku amul njëg bu ngeen juboo nga jaay ko. Mu ne ma waaw kay, mooy Sëñ Tuubaa. Képp koo xamee nga soobu nga te am pëseef te am yitte, man ngaa am loo kawe sa njort ci sëriñ bi. Kon nan góorgóorluwaat bu baax ci xasida yi. Li fi Sëñ Tuubaa indi jële ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, li ko fi ba mooy xasaayid. Lu coow li bari bari, xasida yi ko fi ba. Kon nan ci góorgóorluwaat bu baax, way ci deng, wow ci koŋ, fab sunu yitte yëpp ndef ko ci. Dama ne ak koo mën a doon ak noo bokk ci sëñ bi, boo xuusul xasida yi, li gën a riis gën ca gën a fort ci Sëñ Tuubaa, loola ump na la. Li fi Sëñ Tuubaa indi, xasida yi gën lépp, fa mu ko jëlee ba fa lu mel ni moom. Kon képp koo xamee ne ñu ngi lay tudd di tudd xasida yi, war ngaa seetaat sa bopp. Wenn arafu xasida boo ko manee, war ngay seet sa nga yóbbu sa jëmm, di ko sol lu rafet, di laab tey di ko sol lu rafet.
Xasida ko gis sëñ bi li ilaahi taala karim lay wax, da koo jëfandikoo ngir jëmi suñu borom rek ba lu ne fekk ko ci. Kon nu itam bu nu nee ci xasaayid te Sëñ Tuubaa tax lu kawe suñu jot saa su ne den koy gis. Kon nan ci góorgóorluwaat baax. Ndànk ndànk, boo yoree micro bi di jàng, bul jàkkaarloo, bul gis kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Kenn jëru ko fi, kenn jërul nga neex baat mokkal xasaayid di yëkkati xasaayid ngir kenn ku dul Sëñ Tuubaa. Kenn jëru ko. Moom li war ci jàngkatub xasaayid Sëñ Tuubaa ko yor, moo ko man te moo ko attana joxub jaam. Kon nan ko jàng ngir moom, bul ko jàngal kenn. Kuy jàngal Sëñ Tuubaa day sa teraangay biir ak biti ak sa diggante Yàlla ak Rasulullah ak Sëñ Bamba du am fu mu ab. Kon nañ ci góorgóorluwaat bu baax a baax, teewluwaat ko. Fonk na ko fonk goo xamante ni saa boo nee jëyi xasida gi Sëñ Tuubaa jege na la lool. Na nga xam ne yaa boo ko dee xool xasida gi yaa ngi xool Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, yaa ngi xool Sëñ Bamba. Noonu ku ko defee noonu day da nga gis lu kawe sa njort. Kon ñu doxal ba ca kanam rek, ñu dellusiwaat.